Asalaamaaleykum mbokk yéen ñu nuy topp ci Ali Imran TV. Tey la alxamis 18 ci weeru kori atum 1443, yemoo ko alxamis 19 ci weeru mai atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy doore ak lëkkatoog Yewwi Askan Wi. Ginnaaw ba ñu gàntalee seenu bokk ci jongantey tànnum député yi di ñëw, dugal nañu nag démb ñaari recours foofee ca Conseil constitutionnel. Benn ba nag ngir ñu bàyyi seen limka gi mu bokk ci jongante yi ci Ndakaaru, ñaareel ba nag ngir limka Benno Bokk Yaakaar bañ a bokk ci jongante yi, ndax daal jaarul ci yoon. Déthié Fall nag li mu teg ci kaw cemp teng li mooy daal li ñuy wax jurisprudence Gakou. Bu nu sukkandikoo ci sarti réew mi rek, doxal yoon rek, dina nu bokk ci jongante yi, waaye bu nu sukkandikoo ci bëgg-bëggu Macky Sall nag, fitna rek lay jur, di kàddu yi Déthié Fall. Nu des ci wàllu yoon ak coowal passeport diplomatique yi ñu doon tudd nag, ñaari député daal lañ ci tuddoon, muy Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Yoon nag dana joxe dogalub àtte bi niki tey jii. Barthélemy Dias moom ëttub àttekaay bi daa mujj dàq dogalub àtteem ba 21 ci weeru septembre wi di ñëw. Ànd sàmm jikko yi tey jii dinañu yóbbu leetaru ñaxtu foofee ca ambassade bu France ngir daal wane seenug ànd ak kii di Idrissa Gana Gueye ak ñaawlu bu baax nag dal gi ñuy dal ci kawam, bu ñu sukkandikoo nag ci Ababacar Mboup mi joxe xibaar bi. Nu wax ci nganu xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké gi ñuy waajal fii ci Ndakaaru, ja ñu jàpp ko nag 25 ba 29 ci weer wi ñu nekk. Démb sax nag amaloon nañu ndaje ca Masalikul Jinaan diggante gouverneur bu Ndakaaru ak ndawal xalifa bi ngir waxtaane ko ba lépp jaar ci yoon. Gouverneur nag daal nee na dinañu def lépp lu ñu mën, bépp matuwaay bu ñu war a jël dinañu ko jël ba lépp jaar ci yoon, képp kuy ñëw ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Mbokk yi, dañuy daaneele ak tàggat yaram. Ku bu Sénégal moom démb amal nañ huitième finale yi, waaye nag mbetteel mu rëy am na ca, ndax kii di Génération Foot moom Agile bu Rufisque moo ko daal bett daan ko ca teg dóor ya 5-3, ginnaaw nag ba ñu tëwoo ci biir jongante ba 0-0. Linguère bu Ndar moom moo daan Amitié FC 3-0. Thiès FC moom it am na ndam ci kaw Yëgoo 3-1. Tey ji nag Casa Sport mooy daje ak Walidaan bu Thiès, Jàmbaar ak US Rail ñooy daje. Ñaari tali moom it war a daje ak Tëngéej Football Club. Mbokk yi, lii mooy tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV. Ñu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali, di leen dig daje ëllëg ndeem soob na Yàlla.